Ñu wax ci Jean Michel Sène mi demoon démb ci MNF, ñu Sekk waxtaan woo xamante ne ni ba tey xam naa daal problème am ak Thierno moom, il faut ñu tegal leen confrontation, mënut a ñàkk fi ñu toll nii. Ñu déglu El Hadji Modou, kàddu yi nga xam ne moom Jean Michel wax na ko.
Xam nga, première fois bu mu waxee ci dossier bi, yow si jëm bopp yaa ma woo ne ma vous êtes prête à organiser le débat entre ñun ñaar.
Waaw, parce que yow yaa ko tëgg. Yow yaa ko, ni ñu koy waxee sax, yow yaa ko.
Man maa bind.
Yow yaa demandé un débat.
Justement, yow nga ne pare nga pour organiser ko. Man lan laa def? Dama ne jox naa la sama accord, pare naa. Su soxlaa mun naa envoyer toute la documentation, pare naa saa yu bëggee ñu def.
Moom nee na Ousmane Sonko la ci bëgg a wax.
Non, yow bu nga demee ci moom, daf la ne débattre ak man.
Waaw, Ousmane Sonko la ci bëgg a
À ce que je sache, Ousmane Sonko deful dossier bi, dossier ASER la.
Mais moom jàpp na ne Ousmane Sonko la
dossier Ousmane Sonko ba muy nekk le leader de l'opposition, il avait 15 % ci élection yi ñu jógee woon. Moom, il peine même à avoir 1 %. Instant boobu noonu, ñëpp xamoon nañ ne su nekkee homme politique bu gën a am aura biir Sénégal, c'était Ousmane Sonko. Il avait accepté de débattre avec un DG parce que wóolu na boppam, parce que xam na lu muy wax dafa am fu mu ko teg. Au final, DG bi ci boppam moom moo ko deful. Là, vous parlez d'un scandale depuis ay at, ki nga xam ne moom nga koy jiiñ ne la ne dama bëgg nga ñëw ñu toog débat yi, defoo ko. Par contre, su ma gisee intervention bu muy def ci dossier bi, je comprends parfaitement lan moo tax bëggul ñëw ci débat.
Lan moo tax mu koy def?
Ah, su ma gisee nu muy nu muy nu lu mu nekk di wax ci dossier bi, tu te rends compte xamu ci dara. Ce qui est étrange, nga nekkoon ministre de l'énergie, nekkoon directeur ARTP ak leneen ak feneen fu nga xam ne jaar nga fa lu bëri ba pare, yow xamoo lan mooy caution, xamoo nu caution di fonctionner. Parfois nga raconter ay boobaa. La dernière fois, il est parti yónni parti politique am yépp ñu dem di défendre ci plateau yi APO Sénégal, se permet de dire: ah bah écoute, marché bi 120 000 poteaux la, soo jëlee poteau bu nekk 1 million, donc 120 milliards, donc déposé na kii bi. Xam nga yow au moins ku yor la documentation di nga xam ne AEE Power Sénégal, AEE Power Espagne, lu ñuy signé, le nombre de poteaux, c'est 19 288, et c'est les mêmes arguments bi nga xam ne moom la AEE Power Sénégal di jox ñi ne ay chroniqueur ak ñeneen ak ñeneen, moom la nekk di répéter. Un homme politique qui se respecte, qui a été ministre de l'énergie, permettre di raconter des bobards comme ça, franchement da may bett. Loolu benn la. Deuxièmement, man dama ko ne bëggatuma suñu yem ci dossier AEE Power bi kese, parce que comme yow yaa nekkoon ministre de tutelle ASER, am na benn dossier bi nga xam ne yow da nga egsi rek ñu signé ko, muy le dossier Mina, pour lequel il fallait électrifier plus de 1000 villages. Instant bu may wax ak yow nii, vous avez décaissé 45 milliards, il y a que 360 villages qui sont électrifiés. Ma ne ko dama
Jërëjëf El Hadji Modou Diouf. Assane, mu mel ni comme Thierno dem na bitim réew ngir wuti preuve, est-ce que jàppoon ni nag bu ñëwee nag confrontation bi mënul ñàkk, ndax waa jii di Jean Michel moom bëgg na ko moom?
Waaw, am na solo. Thierno dem na bitim réew ba ñëw, mi ngi woon Touba, ndax démb rek benn waaye woo na ma ne ma: "Assane, sa copain ngi nii di audio sa Touba."
Audio?
Wër na Yàlla. Ma ne ko anam, mu ni mi ngi nii di audio. Xam naa audio bi gudd na, ndax bi ma séenee mu téye téléphone bi léegi yàgg na. Ma ne ko nekku bitim réew, mu ne ma mi ngi nii toog kay.
Kon ñibbisi na.
Xam naa daa ñibbi si màggal yi, ndeysaan. Ñu ngi koy seere bu baax te wax ko moytu audio yi, ndax audio yu bari yi moom wóorut. Mais am na solo, diglu na Jean Michel. Li mu wax it lu am solo la moom, saa bu Thierno génnee mu génn. Waaye dafa am lu ma ko waxoon te am na lu ma tontu démb. Ndax damaa waxoon ne ko bu Thierno génnee nga génn, loolu amul njariñ. Bu fekkee ne li Thierno di wax du dëgg, yóbbu ko si yoon. Man loolu laa ko doon wax, ni ko Thierno mënul chaque jour mu lay tuumaal te doo ko yóbbu si yoon. Kon bu fekkee li mu wax du dëgg, yóbbu ko si yoon, yoon àtte leen. Mais Jean Michel ma ko digloo démb, tontu na ma, xamal na ne ma Thierno mënu ma koo yóbbu si yoon ndax tuumaalu ma, tuddut sama tur. Waxul dara. Daanaka ni ñoom Karim di def rek lay def, damay laaj. Kooku Kooku nag ñi xamut yoon mën nañoo gaaw ne pelente gi.
Mbaa du système la.
Mais yow mi xam yoon xam nga ni kii boo ko pelentee da ngeen dem procès, mu gañe la wala ngeen maxi niil. Bu ko defee gars yi naan am na ndam, ñu xamul naan Thierno am na ndam. Moo tax mu ne bu fekkee li muy wax dëgg la ci moom, na ni ma Jean Michel luubal nga li, ñu ànd dem si yoon.
Bien sûr.
Mais mënu ma ko yóbbu si yoon ndax tuumaalaguma. Man nag jàppoon naa Thierno li muy wax lépp ak fi muy dem ak li mu si daj lépp, man yaakaar naa ni day tuumaal Jean Michel, ndekete tuumaalu ko. Kon nag Thierno, ñi ngi lay ñaan nga tuumaal ko. Bu ko defee Waaw, na tuumaal, na ni Jean Michel def na njubadi gi, ñu ànd dem si yoon, yoon àtte.
Ñi ngi lay ñaan nga tuumaal.
Mais Jean Michel fi mu ne nee na bu ko pelentee du mujj fenn. Te it pelente pelente noonu, pelente da ngay xaar ba gis lu jar pelente, ñu tudd sa tur, tuumaal la. Mais comme que nag day politique, Thierno kii Jean Michel da koy fekk si politique bi. Waaye nag bu fekkoon ne taxaw na def lu sérieux, wax affaire bi ni mu demee, tudd turam, dana ko yóbbu si yoon. Waaye fii it koo yóbbu si yoon dana la tudd sa tur. Am na droit wax ci réew mi, am na droit ni lii jaaxal na ko, nañ ko si indi ay leeral.
Moo tax muy wër di leerlu. Te man benn waaye nee na ma Thierno am njàngam ak journaliste yi jaaxal na leen Sénégal. Mu ne ma nan la journaliste yi mën a xëyee ñoom ñëpp tiitare Thierno Alassane Sall dem na sa banque ya, ma ngay gëstu ba xam affaire bi, mi ngi gëstu, mi ngi gëstu, def ko lu ngand. Thierno war a solu dàllam dem ba sa banque ya di gëstu affaire bi ak xaalis bi. Mu ni fii ñoom dañuy am seen soxna mu dee wala ñu am seen jëkkër mu dee. Nee na amoon na compte banque, mais nee na pour nga dem ba xam la nekk sa porte banque ba sax yaag sa jabar problème la. Nee na da nga dem di wuti ay këyit, di def li fu ne, da nga fa dugg dem wuti autorisation, wut lu ne ba indi këyit jébbal ko, ñu doog a xam ne kii kat war naa mën a xam ne nekk si compte bi ndax jabaram la wala jëkkëram la, preuve yëpp nga ni ko ñu doog la ko woon. Kon nag nan la Thierno lambar lambaree fii ba bitim réew nii leen ab compte bi damaa bëgg a xam lu si nekk, ñooñu def ko wax te amul autorisation bu réew mi. Kon loola daanaka journaliste yi waroon nañ lu ñu ànd ak moom, ànd ak moom, mënoon nañ ne ko Thierno bul ñu fontoo, lii nga bëgg ni munta ne. Bu fekkee am ngay preuve, jërut ngay dem bitim réew di gën a leerluwaat li ngay wax dëgg la wala du dëgg. Nee leen lii dëgg la, nga ak ci yàgg Jean Michel ngeen dem si yoon. Waaye dem si ay banque naan leen li nekk si compte bi te xam ne loolu munta ne, journaliste yi di ko ngandal naan oh Thierno dem na, ma ngay xool, ma ngay xool, te xam ngeen ne du gis loolu. Journaliste yi waruñoo woon a rus sëgg di bind loolu ndax xam na ni lii du luñ war a bind. Thierno warutoon a déplacé wu met naan day dem si ay banque di gëstu, xam na ne mënu see am lu ko leer ndax banque yi dañoo organisé wu. Man Assane Mesere du ma jekki-jekki dem ne ba compte banque maa jigéen moom laa bëgg a xam lu si ne.
Déedéet.
Ñu la koy wax loolu daa mën a ne.
Mënta ne.
Bu ñuy def duñ def lu ñu mën, nañ dem jàngiwaat. Joxe hélas.
Bëggub xeex rek ak politique, politique moo lay dugal ci erreur bu nekk. Alaaji, mu mel ni Jean Michel dàkkul ba tey que ni ñu ñëw toog ñoom ñaar ñu débat, ku nekk génne li nga yor. Moom daal gis na ni ba léegi loolu mën na nekk.
Waaw, boo seetee de Jean Michel li mu def, li mu expliqué, mën nga cee gis lu baree bari loo xamante ni bi peut-être bu expliqué wutoon mën nga ko bañ a gis. Man parce que bi Jean Michel expliqué, bi ma ko dégloo laa xam li tax Thierno nanguwut a toog ak Jean Michel. Maanaam xam nga dossier bu am dafa am nuñ ciy waxee ak nan la ci ñenn ñi di waxee, ñi xam, ñi ñu xamal as tuut ak ñi nga xamante ni bii xamuñu di ci wax, ñooñ ñooy ñi yor dossier bi. Maanaam dafa am ñu xam, am ñu ñu xamal as tuut. Yaa ngi dégg? Maanaam man ma bëgg a jàllale sama xibaar, mais ma am lu ma jox Assane. Est-ce que comprendre nga? Man xawma, dañ maa xamal. Yaa ngi dégg? Ak ñi ci xamut di wax. Ki la xamal nag mën na la xamal li mu bëgg nga xam ko ak ni mu bëgg nga communiquer ci, mu xamal la loolu yam ca. Maanaam Jean Michel fi mu nekk nag dafa ràññee kuy wax ci dossier bi rek foo toll ci yëf yi, sa niveau. Maanaam yow ku xam nga wala ku ñu xamal wala ku ci xamut di ci wax. Parce que am na koo xam tamit dañ ciy wax di ci wut féete pour lijjanti ko. Waaw, parce que jàpp na ni dossier bi am na xaalis, muy làqar ci ko ci mbir yi pour bëgg ki xamal kële xamalaale ko moom mu mën cee amaale.
am ci
Mooy ñi nga xam ne xamuñ ci ba noppi wut féete. Léegi nag Jean Michel day ràññee kii wax ban position la nekk moom, parce que moom dafa xam.
Mooy directeur bi.
Yaa ngi dégg, moom dafa xam. Léegi nag moom li ko jaaxal mooy Thierno ak fi mu jaar. Maanaam fi mu jaar dafa waroon a bokk ci ñi xam, waaye boo warutoon a bokk ci ñi ñi xamal. Boo déggoo mu ne ni mu la wax, daf la teg rangé bi Thierno di waxee, tegu la rangé ci ñi war a xam. Maanaam daf ne la comme ni ci chroniqueur yi di waxee. Mu ne bi mu dégloo mu ciy wax daf ko xeeb, parce que comme ni ci chroniqueur yi di waxee rek la ciy waxee, parce que xamut, dañ koo xamal. Looloo tax mu ciy waxee comme ni ci chroniqueur yi di waxee, parce que moo chroniqueur yi ñoo bokk dossier bi rek. Est-ce que comprendre nga?
Si si.
Loolu mooy li Jean Michel wax li am solo. Loolu nag moo tax Jean kii ki koy xamal moo mën a débat ak Jean Michel, mais moom mi ñu xamal mënut a débat ak Jean Michel.
Kon Ah, kon donc débat boobu mën na bañ a nekk.
moo tax Thierno di daw. Est-ce que xam nga Looloo waral Thierno di daw.
Ah, kon looloo waral
parce que Thierno xamut, dañ koo xamal.
Alaaj.
Yaa ngi dégg? Dañ koo xamal.
Est-ce que comprendre nga? Parce que bu fekkoon ne Thierno xam na, dina débat ak Jean Michel peut-être, wala mu noppi. Maanaam Thierno bu xamoon dëggantaan li Jean Michel xam, man jàpp naa ni peut-être dina noppi, du wax.
Mais est-ce que si ñàkk xam boobu ngay wax, looloo waral bugg la débat ak Jean Michel, mais daf ne Sonko ci jëmmi boppam la bëgg?
Non, xam nga loolu mooy, xam nga loolu ruube la. Maanaam Sonko moom fi mu toll nii, même bu doon dem di am ak débat Sonko, dafa jàpp ni foofu mënu faa am lu muy perdre, parce que Thierno ak Sonko ñi ngi wax di wa joxalante, loolu ndam la. Maanaam bu ko Sonko tuddee assemblée sax, day def conférence point de presse, journaliste yi tamit dañuy daw dem, dewuñu pour Thierno, dañuy daw pour lan lay wax Sonko. Waaye bu fekkoon ne man maa ko wax dara, mu dem woote point de presse, journaliste yi bu ñu woowee journaliste yi yaa ko ñëwuma, ñëwuñu, yaa ngi dégg. Mais bu Sonko waxee dara ci Thierno, woote point de presse, ña koy ñëwal ñëwaluñ ko ngir jëmmi Thierno, mais dañoo ñëwal ngir jëmmi Ousmane Sonko moom war a tontu. Waaye tey bu fekkoon ne daf ne day tontu par exemple Barthélémy Dias wala keneen, journaliste yi ah, Thierno kii lay tontu, amut solo, parce que journaliste yi xam nañ ni foofu doxut quoi. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi moom la Jean Michel expliqué lu tëj débat bi. Débat bi moom lii la, mooy Thierno xamut, ku ñu xamal la. Donc Thierno mënut a def ak débat ak Jean Michel. Jean Michel dafa xam. Comprendre nga? Parce que niveau bi Jean Michel nekk ba leeral yëf yi, donc dafa leer naññ quoi.
Macha Allah.
Donc loolu.
Am na solo.